Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki As-Samadiyya, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, tàmbale nuyoo beeg siyaar bi ci Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, di nuyu techniciens yi nga xam ne ñoo méngoo liggéey bi, waaye sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jàllale xasaidu Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi, ñu ngi koy siyaare bu baax tey rafetlu wax dëgg yàlla leeral yi ak xam-xam bi. Di nuyu bokk yi nga xam ne jot nañoo dugg ñëpp ak ñi yéene dugg te xëy na jàppandiwul, waaye ñu ngi koy topp ci wet yu nekk ak gox yu ne. Di leen wax rek ne sëriñ bi moom moo am lii, ndax ku toll ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari ak li ko yàlla may ci ak xam, boo déggee lii mu wax sëriñ bi tey, keneen ko yàlla xañ ak xam, boo waxee leneen lu dul lii mu wax ci sëriñ bi, yaakaar naa ne ki bëgg sëriñ bi moom lii dana ko doy, mu bégee ko ba dootu xoolati ka xamut sëriñ bi, xamut xam-xam la muy teg sëriñ bi, mbaa mu di ko ko wax, mbaa mu di ko wax waa këram, dana ko mën a muñee lii Cheikh Ibrahima Diop borom xam-xam bu sell bii tey, nit ku baax ku bokk fu baax, waxal ab sëriñam di ab muritam, nangoo doon ab muritam. Defe naa ne loolu sedd na xol, loolu mooy seddaangel xol. Ñu ngi ci sant bu baax mbokk mi nga xam ne mi ngi koy joxe ci ngeen jaar rafeti anam. Ay woyam nag xam naa balañ cee ñëw sax ñu ñëw ci kan mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari, ndax man mii di wax ak yéen sama mbokka, su ma nee sama mbokk kon day mel ne xam naa lu bari ci cosaanam. Nit ku baax, ku bari woon xam-xam, ku man alxuraan, doonoon ab yarkat, dëkk ca Masar. Masar ci arab nag mooy almashar, almashari yu Masar gam dëkk a tax. Ab xalifaam muy Cheikh Abdul Wahab Diop mi nga xam ne bokk na ci ñi ko fi mujj wuutu ci ay doomam, moom boroom xam-xam la woon, moom itam mi ngi dëkkoon fii ci dëkk bi ñuy wax boo jëm Xelkom, boo weesoo Ndar Nguy lewe, foofu la dëkkoon. Ma nga fa dëkkoon ak sama maam ju ñuy wax sëñ Moussa Dia. Sëñ Moussa Dia moomu mook sëñ Ibrahima Diop Almashari yi dañoo bokk ci wàllu ndey, ndax sëñ Moussa Dia yaayam dafay ñibbiwaat Masar. Kon moo tax bu ma nee xam naa ko, foofu laa ko teg. Waaye sëñ Ibrahima Diop Almashari yi di ko xam ne ab tab la woon, ginnaaw bu baaxee bari xam-xam dafa tabe woon. Dégg naa sax ndeysaan daana yor bitig di jaay ba yàgg mu ne giir, kenn ku nekk jël yóbbu sa kër, ndax rek maanaam loxoom bu tëye maanaam maye. Bokk na ci liñ koy nettaleel, mas naa waxtaan ak sëñ Masamba, ne ko sëñ Masamba ne ko yow de dégg naa Ibrahima danga tabe. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko maa la gën a tabe de. Mu ne ko déedéet, man mii maa la gën a tabe. Sëñ Masamba ne ko waa ji Ibrahima man de ñëpp neen damaa tabe. Mu ne ko ni nga ma yilife sañ maa maye, su ma la yilife woon noonu ba léegi maye naa la bu yàgg, kon maa la gën a tabe. Xam nga kon loolu ndeysaan ku baax la woon rek laa bëgg a wax tey. Ab tab loolu seere la woon ci ak tabam. Muy koo xam ne it wayam yi boo ko jàngee liñ tuddee ash-shu'ara, muy way yu njëkk ya tàmbalee ci Imrul Qays, Zuhayr ibn Abi Salma, Naabix ak ñu mel ne ñooñu. Seen shu'ara boobu ñu bokk muy sitta ñi nga xam ne ñoom ay jahiliya, shu'ara sittal jahiliya lañ leen tuddee, lañu wayoon ci luxaak muy baat yu jafe ya ak awsaan ya muy peesaas ya, na xasida gay tëggee ci baxrul basit wala mu tëggee ko ci baxru tawil, mbaa muy xafiif, mbaa muy madid, mbaa muy xasëj, mbaa muy mudaari, mbaa muy mutadaarak. Yooyu yëpp nga xam ne bu ci nekk wasnu ba la muy doon, bu dee tawila fa'ulan mafailan, fa'ulan mafahilan, ndax baxru tawil bay du njëkk wa force moom xilan lay nekk, du nekk xiilan. Waaye wu ñaareel waag wu ñetteel ba nag moom mën naa nekk mafaaxilan, sans départ ci la nga xam ne moom la arut jadi soxla. Fa'ulan mafailan, fa'ulan mafailan bi madxi ka yaa usta zusalat maxaawifi wasaala anaa'i, nga xam ne kon fa'ulan mafailan la. Maa lii li baax daa da chaw qun laa wala faasi lakin biru yaa jolof xat bitu an faasi mustafxilun faailun mustafilun fail. Loolu nga xam ne ñu jëkk ña Imrul Xaysi ñoom ak ñemel ne ñoom andi nañ ko ci seen way ya ca awsaan ya, muy màndaxe ya, wala ñu andi ko ci seen way ya ca adab ba, wala bayaan, maanaam rafetu diqatul awsaaf yi ñuy wax ak yépp. Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi andi na ko naka ñooña andi. Moo tax boroom xam-xam yu baax yu sell yu baax yi lool ci sunu wàllu bopp, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak Cheikh Souhaïbou Mbacké, daanañ wax naan way Mashari yi mën naa wuutu shu'ara, ndax li nga bëgg ci shu'ara lépp boo demee da nga ko ca fekk, muy baat yu luxa, wax ju rafet, am li ñuy wax asaala. Asaala, shu'ara lépp asaala la. Kon sëñ Ibrahima Diop Machar li mu wax lépp it noonu la mel. Ba noppi nag nga xamaale ci nag sëriñ bi, ndax moom li mu lay wax du la ne mukk wa yawma aqartu lil udaara matiyati fa yaa ajaban min kawriha al mutahammali ak yu mel noonu, nga xam ne am na ci biir shu'ara sax lu gën a garaaw loolu. Yooyu yëpp moom andi na ko ci xasal boo xam ne wala ñu di ko tashyib wala tashbib, lépp dafay jekk te rafet. Xam nga maa lii li Baxdaada shawqun laa wala faasi, lakin bi ruya Jolof xad bi'tu anfaasi, xaytu alxadimu thawa xaytu almuridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaas. Loolu boo ko xoolee da nga xam ne li mu bëgg andi lépp andi na ko, te baatam yi itam di baati luuxa. Kon li nga soxla woon ci shu'ara lépp mën nga ko fekk ci almashari yi, loo ca fekkul rek les cay bàyyi la. Loolu mat naa bàyyi xel. Kenn na terewul ko jàng shu'ara nag, waaye ñun en tant que ay murit bu ñu yemoon ci mashari it, liñ soxla woon ci shu'ara daanu ko am. Te it shu'ara di luxa boo xam ne nekkul mutatawwira tellement. Bu ma ko waxee nag, waxuma ko ci domaine munaqasha ak jadal, waaye damaa wax ne baat ya fa nekk mën nga ko am sax ci yeneen muallaqaat yu yées shu'ara. Waaye nag muallaq way suñu barajo almasari yi bi daf laa gën a mën a indil moom li nga soxla, mooy dangaa bëgg a nekk ab woykat, am luxa boo xam ne am isaala, lépp mi ngi ci ay wayam. Ba noppi nag taalibe gi nekk ci bëgg sëriñ bi ak jeex ci ak yeneen awsaaf yi nga xam ne suufiyu bi muy tasawuf daf koy soxla, muy jeex ci sab sëriñ, mahabba, shawq, maanaam mboolem baat yooyu ñu daan jëfandikoo, taabiraat yooyu da nga koy fekk lépp mu nekk ci biir loolu. Kon ba tey dana gën a yokk taalibe bi mu gën a bëgg sëriñ bi. Ba ca des moom mi nga xam ne moo ko wax, mustawa bi mu amoon, muy niveau bi mu amoon ci xam-xam, yow mi koy jàng toll ci di ko jàng, moom xam nga ne moo la sut mustawa. Ki jàngul it xam na ne moom tolluwut ak moom ci mustawa, ci niveau. Kon kooku bu taxawee naan sëriñ bi nangam, moo xam da koy weddi ngir soxor mbaa mu weddi ko ngir ñàkkub yar, yow laa ne la suuxat nga sab xol ci xam nga ne kii di weddi xamul, nga déglu ko xam mu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mu waxal la. Bokk na ci yi gën a kiimaane ci ay mbiram rek, xam naa ma gàttal ko ndax ñu bokk yi bëgg nañoo dugg bayitam yooyu nga xam ne mooy fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha, fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin, fa alayka ya siddiquhu thaniha. Bam jeex. Boo xoolee nim ci dugge, nga xam ne bor yum yoroon séddale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeenti saxaaba yii di Seydina Abubakarin Siddiq, Omar, Othman, Ali, ak la ko ci suñu borom wan ca fa alayka ya faaruqu thalisu xismatin, fa alayka ya Uthmaanuna taaliha, antum kiraamun la yaluudu bi jaahikum shaakin nawaiba fantana shaakiha, fa alaykuma azka salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha. Ba mu jeex. Xam naa yoruma xasida gi, waaye yaakaar naa du sori noonu. Dafa wax ne loolu bi mu ko defee muy borob juróomi xaaj, lu mel ne 5000, mu ne yonent bi saa sallam yaay fay benn xaaj bi, Sidna Abubakar yaa ciy tege, Sidna Omar yaa ci tege, Sidna Osman yaa ci tege, Sidna Ali yaa ci tege. Bi mu ko defee di wër ci réew mi ba xam dana gis ñu fi wuutu ñooñu am déet. Fu mu ci dem nag du la wax dara, day toog bu dem moom jotee mu dem, daal di xam ne yow ku baax nga rek, waaye mënoo wuutu ñooñu ko tax a jóg. Bi mu dikkee ci ku baax ki, Dañoo wax ne ab der la lal, fekk sëñ bi daa lal ab der fi nga xam ne moom boo doon sujjoot muy bopp bi, maanaam doq xar mi, sëñ bi suul fa ab xaaj, ñaari tànk kanam yi bu ci nekk mu suul fa ab xaaj ak ñaari tànk gannaaw yi muy tolloog juróomi bor yooyu. Bi mu agsee sëñ bi ne ko sullil fee, mu sulli fekk fa temps, mu sullil fee, mu sulli fekk fa temps. Xissa nag mën naa wuute ci ruwaat yi ci niñ koy nettalee. Li am ba des daal mooy sëñ bi far na borob juróom ñooñee, ci la ko daal di ne ko nag kon yow yoway ki ma doon seet. Ñu taqoo nag, sëriñ bi di ko wan lu ne ci ay kawteef. Dégg naa daana toog masaar ba yàgg rek mu seen fasu rëy u jekk la ci war a nekk lépp nekk ca, mu ñëw daal di laajte aw turam, teg ko ci loxoom ne ko ku baax kee la ko jox. Yooyu yëpp daana ko jëflanteeg sëriñ bi muy lu yéeme. Kon niki noonu doomam jooju di sëriñ Abdul Wahab Diop te nekkoon foofu ci sama kër maam googu ci lewe, sëñ Moussa Dia. Sëñ Abdul Wahab Diop doomi sëñ Ibrahima Diop almashari la. Defe naa bu fekkee am na jeneen doomam ju ko fi ginnaaw demuk sëñ Abdul Wahab ju fi wuutoot bariwut, ndax kon ci doom yi gënoon a féete ak ndaw ci la bokk. Sama xarit la woon man mii di wax ak yéen. Am na daana way ni baayam di waye, ma ne ko ni ko baayam ma ne woon. Cheikh Abdou Lahad Mbacké jëloon na ko fi yóbbu ko këram, mu jàng mboolem way sëñ Ibrahima Diop almashari yi, defoon nañ ko ay kaset, mi ngi ci kër sëñ Abdou Lahad. Am na ci sax benn kaset boo xam ne man jotoon naa ca ba xawoon naa mokkal kaset ba toppandoo ci sëñ Abdou Wahab Diop ba ma ne ko xaw li ni mu ko mane, nga xam ne bu ma ko doon jàng da ngay defee ne sëñ Abdou Wahab Diop la. Ku neexoon baat la, ku mënoon arabiya la, ku amoon fasaxa la ci nutqu ak lépp. Sëñ Abdou Wahab Diop moomu ku teel a mën alxuraan la, ba dañoo wax ne am na ay gan yu mësoon a ñëw kër sëñ Ibrahima Diop almashari, fekk mu toog, mu doon ak tuut tànk lool ba noppi rek, xam nga rek dongay daara yooyu jekkadi lool, nga xam ne du niroog sax ko jekku addunaam. Ñu ne ko foo toll? Mu ne mokkal naa. Ñu ne ko foo mën a tari? Mu ne fépp. Bi mu ko waxee dañ ne ñoom gëmuñu ko ndax ndawee gi, waaye bañ ca demee mbooleem axkaam yeeg li alxuraan soxla lépp fekk nañ ko ci doomam jooju di sëriñ Abdul Wahab Diop. Moom it mu nekkoon ku rafeti way te neex baat, moom yu bare bari daanaa ko tànk ci moom, ndax dañ daan toog, daanaa dem fa moom di waxtaan ak moom. Kon famille bu baax la bokk, di boroom xam-xam bu rëy. Bu masaana woy nag, dégg naa woyam yi sax da daan ñëw di ko jàng ca kaw, ku baax ki di ko dégg, naari ganaar yi di ko dégg. Nga xam ne dañ ci daan yéemu ba naan ko yow de bu la neexoon sax xanaa xaw ngaa mën a sos sa tariixa bopp ndax yaatu xam-xam gi. Foofu lañ ca toll, waaye xam na ne moom kii muy way du moroom, du mappandoo, ab sëriñ la boo xam ne day yóbboo ca yàlla. Te itam waxoon na ko sax boo demee ci biir wayi: fada anka azmanan madat wa rijalaha fa laysa rijalul xaybi mithlu shahaadati xudu anhu min baxri alulumi tariyaha wala tartadu anhu luxuma alqadidati wa ma waraqaatu daaxilina safinatan bi muxniyatin anhum buida safinati. Loolu maa ngi koy teewlu nii rek, yoruma nag téere bi, waaye loolu bokkoon na ci lim doon wax naan bàyyil ñu jëkk ña, ndax démb yëmut ak tey, góori démb ya rijaalul xëybu lañ, kii may gis na mooy rijaalu shahaada, mooy ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis. Ci laan wa maa waraqaatu daaxilina safinatan bi muxniyatin anhum buida safinati. Nee na boo daggee ticket dugg ci kaar mbaa nga dugg ci train, soo wàccee kaar ba amut kayit wa amatul njariñ. Kon kayit wa am njariñ nag kon day mel ne mooy kayit wi nga xam ne moo xew tey te mooy Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba. Banaan fada anka awraadal masaaiqi kulliha li war li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Jëlal bàyyil seen wird yooyee te ñëw ci wird wi nga xam ne ki ko moom mooy moo lamboo xilaaf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yu bari yoo xam ne dafay teew di misaal ne moom mii li muy wax du mën a jàng arab mbaa muy way arab, waaye daf ko way ci shawq ak wujdaan yi nga xam ne dafay gunge ab taalibe pour mu mën a yegg ci boroomam. Wayam yooyoot wéy na ko ba ci teewlu mu ko, waaye xam naa Faqad xuliqal insaanu yaa cheikhu min ajal la satrul axiir wa mujj. Fa ajaaba cheikh radiallahu anhu: jazaaka alladi sabba al ataaya bila ajal bijaahi alladi xatta al xataaya bila xajal. Moom way na Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa tontu ko bayit wi na ko: jazaaka alladi sabba al ataaya bila ajal. Yow Ibrahima Diop al-Mashari, sun borom mi sotti ay may te bu koy sotti da koy sotti rek te du ko wutal ab dig, Yàlla na fay la, Yàlla na fay la bi jaahi alladi, ci barke bi yónent ba nga xam ne xattal xataaya mooy sippi ñaawteef ya, bilaa xajal, ci dudul gecceel. Kon loolu bayit woowu Sëriñ Tuubaa ko jox Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi ngir sant ko ci woy yooyu mu ko doon way. Defe naa ca la bayit xasida ga ca sës, bu ma ci juumut, baanal uda wal xaq jaa wa aqbala. Kon moom moo sësaat ci jazaaka alladi sabban ataaya bila ajal. Man dama daan jàngale xasida gi, gone gu masaana àgg ci Shu'ara, dama naan la du ma la tere Shu'ara, waaye bu la neexee ma jaar la ci almashari yi. Soo jàngee almashari yi ba noppi nag te dégg ko nag laa wax, da nga am ci Shu'ara presque 70%. Kon daa nekk 30% ya desoon ci Shu'ara mooy al aqwalu saqita, wax yi nga xam ne dañ koy wattandiku, lu gaa yu baax yi waccoon ko fa, nga wàcc ko fa ne ñoom. Donte nag yeneen borom koo xam moom layal nañ ne luxa bi rek la ñuy jëfandikoo, soxla wuñ maanaam mi. Ala kulli xaalin daal, ñun ay murid lañ. Murid li leen tënk dafa bari. Ñoom tariqatul ixlaas lañ sóobu, muy yoonu sellal. Lépp loo xam ne dañ koy dendale, la gën a sell la ñuy jël, te loolu mooy liñ fekk sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca. Malik Ibnu Anas mi nga xam ne mooy sunu borom ngir nekk ca, boo dema ca qadaaya fiqhiyya yi, moom toujours danaan la rek lu direct. Dafa Malik dafa directoon. Cheikhul Xadim ñëwaat tënkuwaat ci loolu, ñuy yar ci ruux gu sell gu set, yar ñu ci cër yoo xam ne day nooy te dégg ndigal, yar na ci wattandiko. Loolu moo waraloon kon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak ku mel ne Cheikh Souhaïbou Mbacké, Yàlla nañ Yàlla doole leer ak ngërëm, dañ daan wax naan Mashari bi dana doy walif Shu'ara u sitta. Li nga soxla woon ci Shu'ara u sitta lépp, ku la jàngal Mashari da nga ko xam ba noppi nag, da nga ci jëlee ak taalibe gu mat sëkk. Da nga xamit nag ne cëslaay la, ndax boo jàngee ba xam li Mashari yi wax ci sëriñ bi, keneen kuy waxaat ci sëriñ bi te moom jàngul xalla wala kathiran, jàngul lu bari, jàngul lu néew, yaakaar naa ne la Mashari yi wax moo lay gën a doy tey, mooy gën a sedd xol walif keneen. Mbokk yaa ngi ci bunt bi te it bëgguma guddal te teewlu ma sax li may wax, ndax dox di wax moom nii rek laay def, yoruma benn référence, benn marja. Kon maa ngi leen di nuyu baax, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo doon dugg rek di barkeelu ci sëriñ bu baax bi nga xam ne mi ngi leeral diwaanul Mashari bi nga xam ne moom bokk na ci li sëriñ Saliou Mbacké gënoon a fonk nag ci jàng, di ko jàngulu, di ci xiirtale, ndax nee na nga ci xamaale sëriñ bi en même temps amaale ci luxa ak li ma waxoon léegi ci wàllu peese, da nga ko ci mënaale. Ba itam yu bari boo ko tàmbalee ba mën ko eggale. Li ko waraloon rek mooy bari lu ma ko jàng ak di ko jàngale. Kon nag ñi ngi ciy soññee na ko daar yi jël mook diwaanu naar yi, ku ko boolee ba dégg ko ba yeboo nga yëkkati sa loxo ne yow ab luxa wii nga, te nag da nga nekk itam ab arudi yu, ndax arud dañ lay jàngal peese bi ngir nga xam li yàqu ci dam-dam bi, may yaay peeseel sa bopp. Ñu ba dañu yaakaar na nga jàng arud mën a way, déedéet, da ngay mën a way jàng arud mu jubbanti say way, mais way moom nit da koy man mbaa mu tële ko. Yàlla dogal na sax Sénégal am na jamono yoo xam ne ku fi dàq jàngale arud, nga xam ne moo ko gën a dégg, moo gën a mën a andi tafaayil yi, bu la andil fasilatu soxra, fasilatu kubra, sababu xafif, sababu watat mañ moo yooyu bu ko doon wax da koy mën këru ko te mënta way ci rajas rajas, mënu cee way benn way. Kon dañ ne la da ngay am gerte, mooy da ngay mën a way. Door wuti ab bëskil nag mu feesee la gerte gi ba xam ñaata la, mais doo am ab bëskil pour nga am gerte. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ما لي لبغداد شوق لا ولا فاسي، لكن برؤيا جلف قد بعت أنفاسي، حيث الخديم ثوى، حيث المريد حوى سرا يطهره من كل أدناس. ذاك الخديم خديم لا يماثله من جل أو قل من جن ومن ناس.
Noonu de la ko daan jànge.
إن ارتاح مرتاح لمغنى يسره Fa inni li Tuuba aw ila Mbakke raixu, wa imma gada gaadin ila Misra raixan, fa inni ila daari salaami la raixu. Wa in yara wasla algaaniyaati hiya alula, fa inna alula indi xuyulun sawaabixu, yajubna alfayaafi fadfadan bacda fadfadin, kama laaxa barqun fi saxaa'ibi laamixu.
Mu ne in irtaaxa, njeem sigare na, mooy njeem kontaan na, murtaaxun aji sigare te mooy aji kontaan. Kenn ku nekk ak la lay bégloo. Nee na bu fekkee am na kenn koo xam ne la koy bégloo li maax nan ñeel na ab saxuwaay boobu yasurruhu daf koy kontaan loo. Ku am sab saxuwaay boo xam ne boo fay dem da ngay nekk murtaax, da ngay bég. Mu ne ah, mu ne fa inni naka man, ñu ne ah, mu ne raaixun aji bég laa li Tuuba, fekk maa ngi jëm Tuuba, aw ilaa Mbakke, mbaa ma jëm Mbakke. Kon may itam sama mbégte ni waa ji di bége ca saxuwaay ba muy bégloo, ba koy bégloo, ni la Tuuba ak Mbakke nekke sama mbégte. Wa imma gada, bu xëyee, xaadin aji xëy, ilaa Misra raixan di aji gont. Bu fekkee daa xëy jëm Misra mbaa mu gont jëm Misra, fa inni naka man la raixun aji gont la ila daari salaami jëm daaru salaam. Raix, ñaari raix yooyu benn bokku ci sa moroom lu muy firi. Kon nee na ku xëy mbaa nga gont jëm Misra, man maa nga jëm may itam Daaru Salaam, ci laay jeexale sama ngont. Wa in yara, bu fekkee gis na, waslal xaaniyaati jokk jongama ya, hiya loolee day alula muy ak kawe fa moom. Bu fekkente ne gis na ne day dem di fréquenté jigéen ña mooy ak kawe, mooy wa in yara njeem gis na waslal xaaniyaati jokk jongama ya, hiya moom alula mooy kawe ga, fa innal xolaa naka kawe ga hindi fe man Cheikh Ibrahima Diop Almashari. Ñu ne xaa, mu ne ko luy ak kawe fi yow? Mu ne xuyoolun ay fas lay doon, sawaabixun yu di way féey. Fas buy daw ci njanux, muy àll boo xam ne dafa naaj wa dafa tàng, day mel ne luy féey. Suy dox ci guddi lëndëm gën a kukk, day mel ne luy xuus. Moo tax bu ñu jëfandikoo fas ci guddi xuus la ñuy jël, bu dee bëccëg ñu tekkee ko féey. Muy ni muy féey ci njanux li nga xam ne boo ko seen day mel ne barab bu taa, ndax àll bi day mel ne am ndox, fas wa di féey ca biir. Muy wasaabixaati sabxan ci Alxuraan di wax. Fas yooyu nag yajub na danañu dog alfaya fi àll ya, fad fadan ab àll ba da fad fadin ginnaawub àll. Mooy canton buñ dugg, continent bu ñu dugg, muy gox bu ñu dugg, bu ñu duggee Njaambur ba Njaambur jeex, ñu dugg Kajoor ba Kajoor jeex, ñu door dugg bayal kii Bawal. Moo tax yajub na danañu dog alfaya fi àll ya fad fadan ab àll ba da fad fadin ginnaawub àll. Kama laaxa niki muy feeñe barqon ak melax laamexun guy aji melxati fi saxaa bi ca niir ya, jam yi suxub la. Mu ne kon fas ya dañuy gaaw neg melax ni mu naan tayye ci aw niir nga xam ne du fa yàgg. Fas yi noonu la ñuy traversé. Kon am na fu mu jëm. Nee na kuy bég ngir barab bégloo la, am naa barab bu may bégloo. Ku am fooy xëy di demit, man am naa fu may xëy di dem di fa gont. Ku jël jigéen def ko muy sa wéttalit, man am naa fas yoo xam ne ñoom laay wéttalikoo, ñu may dogal àll ba ma jëm fa mu jëm. Mi ngi koy wax léegi ci kanam.
Alayha rijalun hammuhum fi sura rida ila an bada naxwa al ahibati laa'ixu yaxirruuna lil adqaani lillahi sujjadan wa agraqa insaana al uyuuni sawaafixu.
Mu ne fas yooyu alayha nekk na ca kaw fas ya rijaalun aw góor, hammuhum seen itte fi suraa ca rañaan ma, ar rida mooy ngërëm. Fas yi may wax ne ñi ngi jaar ci àll yooyu, góor ñi ca kaw fas ya ay góor Yàlla lañ yoo xam ne la leen itteel mooy ngërëm. Tépparle nañ ca rañaan ma ilaa an bada ba feeñ na naxwal ahibati ca wàllu soppe ya. Saa yu ne ahiba nag Sëriñ Tuubaa ak ñooñam la. Feeñ na ca laa ixoon aji feeñ. Ñooñee ca kaw yaxirruuna danañu rot lil adqaani ñeel daay sikkim ya sujjadan di way sujjoot lillaahi ngir Yàlla. Nee na ña ca nekk kon ay jaamikati Yàlla lañ. Yaxirruuna lil adqaani Jooju mu wa yabkuuna xushuu'a wa axraqa te xémb xémbal na insaanal uyuuni nagi bëti bët ya sawaafihun di way sotti. Nga xam ne ñoom dañuy boole yabkuuna, baatub yabkuuna mooy wa axraqa insaanal uyuuni sawaafihu mooy yaxiroon des xam ne wa yabkuuna, wa yabkuuna jooju bukkaa uji la jël, mu ne wa axraqa xémb xémbal na insaanal uyuuni nagi bëti bët ya sawaafihun di way sotti, mooy seen bët yaa ngay sotti ay rangooñ. Ñàkk a jekku mbind mi, damay bind tuuti wax tuuti ndax téléphone bi moo xaw a yéeme. Comme noonu la waxee nag, gis nga ko daal di lay andil himma lu mel noonu ku ko daj jëm ci góor Yàlla gu mel noonu, te yow ma nga yow ma cay dem.
Waaw xam naa Jàngulu gi Ñu tekkil ko bokk yi,
doo ko xamut, waaye jaamukatu bi Yàlla nga. kon ka ngay fekk lu mu doon. njariñ la dana bari lool, waaye dana niroog liggéey ba Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu dooroon, ba taxoon mu woolu Sëriñ Abdul Wahab Diop radiyallahu anhu jàngaloo ko ay kaset, mu jàng téere bépp. Lam ci jublu woon rek mooy saxal béelal liggéey bu rëy boobu nga xam ne ma nga jëm ci ku tedd ka di Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Suñ koy jàngale it nañ xam ne téere bi dafa am li ñuy wax al wajd ak shawq ak mahabba ak himma, ci yooyu moo ko tax a jóg. Mais nekkul luxal arabiya boo xam ne ay arabe yu ñuy jàngale nii rek nga xam ne da ngay toog di jàngal nit ki doo yëg dara, ki ngay jàngal du yëg dara, loolu doonu ko. Loolu moom luxal arabiya rek la. Waaye buñ xoolee ni muy waxee ak pas-pas bi muy waxee ak barab yim ne fa la jógee ak yim jënde ay waxam, amul soxla Baxdaad, amul soxla Faas, ru'yatu Jolof la am soxla. La tax mu am fa soxla mooy xaysul xadimu thawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Nga xam ne kon yooyu boo ko dee dégg moom am na yum jaay yim ko jënde jar na ko. Su ko defee loolu nag ci la murid bi di yëge ne moom ndekete kim am jar na lu ne, jar na it bàyyi lépp jàpp ci kooku. Waaye bu ñu ko bëggee jàng rek ay baat yu ñuy firi nii, fi'al ak fa'il ak maf'ul ak arud ak wasnoog balaaxa ak badiya, loolu day woyof. Dañ koy jàngeel ci anam yi muy wax, muy himma bi muy wax, mu hammuhum. Su ne hammuhum alayha rijalun hammuhum, kon ñoom ahlul himma lañ. Walil wajhi wajdun, nga xam ne ahlul wajd lañ. Baat yooyu nga xam ne cofeel ak sopp ak ka nga sopp jaral la lu nekk, kooka boo koy tudd nga su ko tuddee ci benn wasfu da koy tudd ci diqatul wasf, al wasfu daqiq lil gaaya. Nga xam ne da nga xam ne li mu ne sëriñ bee ko am kenn mënu koo ñàkk, te bala nga koo am da ngaa dem fa moom. Yooyu buñ ko jàngalee taalibe yi daañu xam ne kon loolu mën naa wutu téere ya ñu tuddee woon téere arab, ay arab doon ci nettali ay xeex ak ay soxna yuñ masoon a rañaan ak yeneen ak yeneen. Xam nga ngeen baal ma ci kàddu gi rek. Fa wallahi ma in darrani wasta ximyarin wa aqyaaliha illa almaxilata wa sakr. Xam ma baat yooyu baat nga xam ne moom kooku daf ne la tax mu daw ca guerre ba mooy dafa màndi woon ak doon tiitaru. Mbokk yi boobu ko jàng looy remarque, lan nga yëg, lan nga yëg? Te baat yooyu kooku doon jëfandikoo ci yooyu sëñ bi jëfandikoo na ko ci anamuk tudd sëriñ bi. Nga xam ne am nga mufrad bi, mustalax bi, luxa bi, taabir bi yépp am nga ko, te yow laaloo fenn baat yu salte yoo xam ne kenn xamul nuñ koy waxee. Kon loolu buñ koy jàngale nañ ko jàngale ci murit buy jàng ab sëriñam, te bañ ko jàngale ci benn arabisan buy jàngal benn élève am rek ay mufradaat day tuuti ci loolu ba mu ëpp. Maa ngi jégalu bu baax tey tuub. Incha allah rabbi daal pas-pas dana ci am ci li sëñ bi bëgg mu ñu defal ko ko, tam fekkoon ñu baax ña dox ca. Ndax nañ fexee ba dajale xasida ga def ko muy ay xasida yu bari, defaat ko ab kaset ñu mën koo dégg. Wax dëgg Yàlla kon ñun taalibe yëpp war nañoo jóg ci firi ko it ndax ñu mën koo xam. Maa ngi jégalu bu baax tey tuub. Jërë ngeen jëf.